أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu. Alhamdulillah, ñu dellu siwaat ci daara ji, sunu téere bi di Muxtaarul Hadis. Ñu ngi tey toll ci chapitre 14, maanaam xëtu fukkeel bi ak ñeent ci téere bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci njàngaleem yu rafet te jekk yi, mu ngi doon jàngale ne: "Iza sharibtumul maa fa ashribuhu massan wala tashribuhu abban, fa inna al abba yurisul kubbaada." Rawahu Daylami. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen sama xeet, bu ngeen dee naanati ndox, na ngeen koy naanee ndànk-ndànk, muy wàcc, nga mel koy muucu ndox mi di wàcc ndànk-ndànk. Waaye bu leen ko naan nag muy ngay naan rek guj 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 muy wàcc. Nee na loolu, guj guj boobu ngay def muy wàcc, dafay waral nga amee xol buy metti, maanaam da ngay amee cardiaque wala nga am xol buy metti. Loolu nag baaxul. Mag ñu njëkk ñi sax dañ doon lakk boroom ci suufu, ci wet yi nii, ndax loolu mun a deñ. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Yonent bi lu mu jàngale rek, tabaarakàlla, moom docteur la, maanaam professeur la. Waaw, lu mu jàngale rek am na lu ci ne. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ne ñu naane naan daal dafa amay yoon. Nii la ñuy jàngale, nañ ko naane, nañuy mel ne kuy muucu ndox mi muy ñëw ndànk-ndànk, ñu bañ koo gaawantu lool, di guj guj rek. Loolu tamit dafay waral xol bu metti. Rawaahu Daylami, Daylami moo solo hadis boobu. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Iza salla ahadukum fal yusalli salaata muwaddi'in, salaata man laa yazunnu annahu yarji ilayha abadan." Rawahu Daylami an Umm Salamata. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: kenn ci yéen bu demee bay julli, maanaam moo xam suba ngay julli wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee, na nga jàpp ne julli boobu ngay julli, julli tàggatoo la, maanaam julli boobu dootu la fekkaat fii ci kaw suuf. Lay ndeysaan, allahu akbar. Su ko defee yow di nga mën a topp sa boroom te di nga mën a sellal julli boobu. Nga def ko julli boo xam ne jàpp nga ne julli boobu dootu la fekkaat ci kaw suuf. Ndeysaan, su ko defee di nga julli julli bu baax. Waaye boo jàppee ne di nga fi dund 100 at wala 1000 at, nu la neex ngay jullee, parax parax julli rek. Yal na Yàlla defal jàmm. Rawahu Daylami an Ummu Salamata. Daylami wax solo jële ko ci Ummu Salama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil jannata." Rawahu Bazar an Anas. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent yi de, jigéen bu ko defee rek, aljannam taxaw na, dugg rek moo ci des. Muy benn bi mooy bu jullee julli yi juróom, bañ kaa sàggane, suba ci waxtoom ak ni mu waree yépp, tisbaar noonu, takkusaan noonu, timis noonu, gee noonu, tabaarakalla, mu baaxal julli yépp. Kooku diggante ak boroomam la. Beneen bi, weeru koor ñëw, mu woor ko ni mu ko war a woore bu ngànt amut. Ñetteel bi mooy wa xafisat farjiha, mu wottu payam, maanaam du dem di njaaloo, du dem di foo, du def dara, jëkkëram rek. Ñeenteel bi mooy wa ata zawjiha, mu topp ndigalu boroom këram ci kaw lu Yàlla gërëm ak yonent bi. Nee na bu ko defee rek, daxalatil janna, aljana rek lay dugg bu deewee. Allahu akbar. Parce que aljana jigéen ñi de yomb na, waaye ndaxam seytaane dana leen ci bàyyi ba ñu mun kaa def ni mu ko waree. Foofu mooy coow li. Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale ñu. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Iza duyi'atit amaanatu fantaziri saa." Kay qaala: "Kayfa idaatuha ya rasulallahi?" Sallallahu alayhi wa sallam qaala: "Iza usnida al amru ila gayri ahlihi fantaziri saat." Rawahu Buxaari. Yonent bi alayhi salaam nee na sunu demee ba sàggane kóllute, teg ko fiñ ko waral, fu warul a teg, su ko defee rek xaar leen bés pénc, ndax dootul baax. Ñu ne ko: waa yaa Rasulallah, nan la ñuy sàggane kóolute? Nan lañ ko defee? Mu ne su ngeen demee ba gis ñu jël kóolute, ñu joyal ko wala ñu teg ko ci loxo ñi nga xam ne yeyewuñ ko rek, xaar leen bés penc, ndax dootul baax.
Rawah Buxaari moo solo xadis boobu. Mooy li fi ni rek, mbiru diine yi bu ñu demee ba teg ko ci loxo ñoo xamante ne bi jànguñu ko, xamuñu ko, maîtriser wuñ ko, ñu si wax. Wala waa diine bu ñu jógee ñoom tamit di wax ci affaire politique, xamuñu ko, jànguñu ko, miinuñu ko. Maanaam mbir la yoo xamante ne bi kóolute daal dañ koy jox ki ko yeeyoo. Maanaam mbir mu ne dañ koy jox koo xam ne wóolu nañ ni mun na kaa doxal. Waaye bu ñu jëlee loo xamante ne bi dañ koo jox ku ko amul rek, ku ko yeyoowul, daanaka mooy sàggana nañu kóolute. Mu koy nañu xaar penc penc rek, waaye dootul baax. Mooy li xew ci àdduna bi léegi. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza daraba ahadukum fal yajtanibil wajha, rawahu Buxaari. Nee na kenn si yéen bu demee bay dóor, na moytandiku xar kanam, maanaam bu mu dóor ci kanam, ay pes, ay gaañ, gajj, seet lay seet ci xar kanam, loolu baaxul, yonent bi da koo tere. Waaye gis naa ne ñoo xamante ne bi loolu rek la ñu bëgg, dóor ci kanam rek ba bëñ ya daanoo. Waa loolu man damaa xam ne moom maanaam ñi bëre moom tabaarakàlla, ñoom ñooy jàpp ñenn ñi dóor leen ba seeni bët dagg, ñu naan dem na ardo ki yu kenn xamul, wala ñu fa damm seeni bëñ, wala toj seeni bakkan, boxeur yi ak yooyu. Maanaam mbir mi boo seetloo ci àdduna bi ni muy doxee, lépp lu Yàlla tere rek ñoom moom la ñuy bëgg a indi ci àdduna bi di koy doxal, te jàpp ne loolu mooy li baax, te loolu mooy li bon. Tabaarakàlla, yal na Yàlla defal jàmm, yéeme na lool. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam ne iza talaati saraya amina zari min al ahati, rawahu Tabarani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen demee te ba seen mu fenk biddéew ba ñuy saraya, maanaam am na benn biddéew buy fenk boor penku bi, boor timis. Nee na boobu bu génnatee rek, ñi baykat yi dañuy am kóolute ne at boobu moom du at moom at mu baax lay doon, du doon at bu bon. Waaw, ndax dañuy xam ne biddéew boobu bu ñëwee rek am na li muy signalé, li muy signalé mooy dana baax. Rawahu Tabarani moo solo hadis boobu. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na iza tannat uznu ahadikum falyazkurni wal yusalli alayya wal yaqulu zakara Allahu man zakarani bi xayrin. Rawahu Ibnu Adi an Abi Rafia. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo demetee yow nit ki, kenn si yéen bu demee ba noppam jékki-jékki rek nopp bi riir wala soufflé, nee na na ma fàttaliku, maanaam na julli si man, wala yusalli alayya, na julli si man, na fàttaliku li Yàlla ne zakarallahu man zakarani bi xayrin, man danaa fàttaliku képp ku ma fàttaliku ci lu baax. Maanaam ba sa nopp daal soufflété wala yuuxu, bul wax ne sama tension bi, déedéet, tuddal Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su ko defee nga am jàmm. Mu nga noonu. Waa kay. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na iza adisa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin, ay wal yaqul lahu axuhu aw saahibuhu yarhamuka Allah, fa iza qaala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allahu wa yuslihu baalakum. Rawahu Abu Dawud wa Nasaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen bu demetee ba tissooli, na wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant naa Yàlla, ndax tissooli bi doon wër ci sa biir bopp bi bu génne ngelaw boobu, da nga war a sant Yàlla. Waaye bu dee xaritam mu nga fa, xarit bi na ko wax, wala àndoom na ko wax yarhamukallah. Waaye loolu tamit charte la ci, parce que nit ki du tissooli rek nga naa yarhamukallah, déedéet, da ngay bàyyi ba nga dégg mu ne alhamdulillah nga doo ko wax yarhamukallah. Gis nga sama mbokk naaru Murtani sax, boo tisoolee wax la dafa ne guul alhamdulillah, guul alhamdulillah, wax la alhamdulillah. Waaw, boo xamee ne doo ko wax ne mu ne la xastara marak, xastara marak mooy yal na Yàlla, yal na nga dee, maanaam yal na Yàlla gàttal say fan. Sénégal nag dañuy yaakaar ne saaga la, déedéet, xastara amraka mooy yal na Yàlla gàttal say fan. Waaye bu la naar ne xastara amraka mooy yal na Yàlla guddal sa fan. Kastara ak xastara du benn. Xastara mooy gàttal, yal na Yàlla gàttal say fan. Kastara amrak nag mooy yal na Yàlla guddal say fan. Yaa naar Murtani tabaarakalla, loolu noonu lañ koy waxee. Moo tax su ko defee da ngay wax yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm. Moom tamit mu dellu mu ne fal, moom tamit mu ne yahdikumullahu, yal na Yàlla jubal leen, wa yuslihu baalakum, mu baaxal seeni mbir. Ah, noonu la ñuy, noonu tisooli, loolu noonu la ñuy waxante. Maanaam yow mi tisooli da ngay wax alhamdulilah, sa xarit bi nekk sa wet ne la yarhamukallah, keneen ki nga nekk, keneen ki ngeen feggal ne leen yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Noonu lañ ko waxee, waaye bañ a tudd yeneen yi. Rawah Abu Daawud wa Nasaa'i ñoo solo xadis boobu. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na iza arafa al gulaam yaminuhu min shimalihi fa rudduhu fa murruhu bisalaati. Nee na bu xale dematee ba xàmmee loxo càmmoñam ak ndijooram, na ngeen ko digal muy julli. Xale daal bu demee ba xàmmee loxo góosam ak droitam, na ngeen ko digal muy julli. Waaye bàyyi ko muy nelaw rek, jógal jàngi, jógal xool sa leçon yi. Waaye doo ko wax jógal mu julli mukk, jógal xool sa leçon yi rek, jógal jàngi, jógal dem fii, jógal dem fee. Doo ko digal dara mu bàyyi ko day nelaw ak de non. Yal na Yàlla defal jàmm. Rawax Abu Daawud, Abu Daawud moo solo hadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza azamat ummati dunya nuziat minha haybatul islam wa iza tarakat al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar xurimat barakatul wahyi. Rawahu Tirmiz. Yonent bi nee na sama xeet bu ñu demee ba màggal àdduna, rëyal ko lool ci seeni xol, nee na ñu rikki dindi ci ñoom xayba lislaam, maanaam melokaanu lislaam day denc ci ñoom. Wala gis nit ñi léegi ni ñu mel, pour nga dem ba gis nit koo xamante ne buy njëkk ba boo gis nit ki dina ah kii nitu Yàlla la, di la jara sangu summi sa mbax ne nuyu ko wala ne ko asalaamaaleykum. Waaye léegi da ngay gis, tabarakallah, yal na Yàlla defal jàmm. Yéeme na daal li may wax, ñu ñëpp xam nañ ko. Bu ko defee nee na bu ñu màggalee àdduna rek dañuy dindi xayba lislaam ci ñoom, comportement l'islam dañ koy dindi ci seeni xol. Su ko defee nee bu ñu demee ba bàyyi tere lu bon, bàyyi digle lu baax, nee na ñu tere leen it barke wax yu dootul amati. Gis nga bu njëkk ba sax da ngay gis nit ko xam ne mun na nekk sax nit ku yemamaay rek wala nit ku yembati, mais Yàlla daf koy sol ay wax yoo xam ne ay ilham lay doon, yoo xam ne bu waxee rek la mu wax dafay ami. Waaye léegi da ngay jàng bay bëgg a dee, waaye boo waxee dara doo gis dara. Wax yi moom lépp la, lépp moo dem. Tabarakallah, moo li ñu màggal, li ñu rëyalee àdduna, tabarakallah, bàyyi digle lu baax, bàyyi tere lu bon. Yal na Yàlla defal jàmm. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam ne iza qulta li saahibaka yawmul jumu'ati ansit wal imam yaxtubu faqad laxawta. Rawahu Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su aljuma jotee nga nekk ci biir jàkka ji, imaam bi di xutba, am kuy wax sa benn xarit bu wala nit bu nekk sa wet, nga ne ko noppil yow moom, te nga ne ko noppil, imaam mu ngi xutba, yow moom faqad laxawta. Laxawta bi nag dafa bëri nuñ koy firi. Am na ñu wax ne ñàkk nga juma, am na ñu wax ne bew nga, am na ñoo xam ne jéggi nga dayoo. Waa ala kulli xaal, lu si mënta nekk daal baaxul. Ki nekk sa wet daal buy wax, imaam di xutba, yow bu ko wax dara. Soo ko mënee laal nii, bu la boo xamee ne boo ko tàpp tàppalee mun na noppi, du problème du am, defal loolu. Boo xamee ne boo ko waxee day indi coow, noppil te jàpp sa njàmbur, yow déglu imam ba, nga am sa juma moom même buy ñàkk jumaam. Waaye boo ko nee noppil, mu ne noppi wu ma, ngeen xuloo fa, da ngay ñàkk juma, moom mu ñàkk juma, te loolu daanaka jaru ko. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutura. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.